Ñuy continuer di ko tudd parce que Mamadou Dia gouverné wul mel ni moom dañ ko denc. Mais moom, heureusement pour carrière am jeex, bu paree ci lii dootuñu ko tudd, dañ koy jox mu gouverner 5 ans. Réew mi yàlla na fi jàmm xew ci 5 ans yi.
Amiin, amiin.
Ba ñëpp xam ni waa ji mënut. Barke borom Touba du fi def dara.
Merci beaucoup. Alors xam naa maman, laataa ma lay jox, damay def Karim. Karim, très rapidement ci sujet bi ñoom Rijal ñëpp abordé, bëgg naa nga laal ci laataa ñu dem publicité pour aborder d'autres questions ci crise économique bu ñu nekk di dund, cherté de la vie, et puis toujours yéen a ngi ci côté askan wi, ñu ngi ci période bu metti naam, loolu biti la fanaan, mais ñu ngi jëm ci ay fêtes yu nga xam ne aujourd'hui secteur boo dem, sénégalais boo laal, le sentiment le mieux partagé mooy réew mi daal mi ngoog rek.
Boo seetee sànq Mohamed, bi may commencé, maa ngi lay expliquer loolu quoi. Maa ngi naan lan ban secteur moo dox Sénégal, maa la koy wax quoi, ba xaw ci laal santé bi doon waxaale si kii bi quoi. Mais en réalité man li may wax mooy, xam nga, yalwaankat ku yalwaan xëy 8 heures ci suba di yalwaan ba 18 heures, yorloo moom li mu yalwaan ba dajale ko yëpp, boo xoolee njëgu kilo mburu la muy 150 francs. Mu seen la nga yor mbuus di waaxu jëm si ci moom, mu yaakaar ni da nga yor, da nga koy saraxe suukar ak boole ca ñoom kii ak limon ak ay affaires yoo xam danaan moom lii mburu bi su ma xëyee ndékkee ko moom lii laay toggee añ moom ki ndekete mbuus ma furaas dara nekku ca. Nga ñëw ba tiim ko, ah, mu xool gis ni mbuus bi nekku ci benn, jëmoo ci moom, ñaar nga fël yalwaanam bi.
I loolu moom problème day am.
Est-ce que comprendre nga li may expliquer?
Këpp yalwaan bi.
Benn, ñëwoo si moom yow, ñaar sa mbuus mi dara nekku si, ñett nga këpp yalwaan bi. Léegi fanweer ya mu jotoon am moom 8 heures ba ngoon. Ba fa ñun Pastef loolu la ñu def, ñun ñii loolu la ñu def, ñi dañoo këpp sunu yalwaan, c'est-à-dire Sénégal dañu amoon benn acquis.
Mooy acquis yu Rijal doon wax sànq yi.
Merci, dafa amoon acquis. Dañu amoon acquis, amoon loo xam c'était le minimum, ndax sànq damay la Macky Sall au moins lui il parvenait à payer les salaires.
Ah ouais.
Il parvenait à téye Sénégal quoi, doon na góorgóorlu quoi moom. Naan waa kii FMI non déedéet, man du ma dindi subvention ndox bi ah.
Defuma ko.
Non, du ma dindi subvention courant bi ah.
Quand même.
Ñii ñëw nañu, xam ngeen lan la, ñun FMI amul benn dëkk bu mu développé. Xam ngeen lan la, ay banque mondiale yii nii ñii ñoo tardeel, c'est-à-dire ñii suñu autonomie la ñuy bëgg, dañ lay yeew bu mu ci baat. Il faut ñu Sénégal mën nañ ko yor ci suñu bopp, c'est-à-dire mais non, mais yéen comprendre leen, c'est-à-dire mais c'est que mais maanaam yóbbu ñu ci niveau boo xam ni maanaam yéen a ngi fii di dox, mais ñun dañ leen di jël, waxuma la avion de, mais planète Mars dañ leen yóbbu, ci fusée la ñu leen dugal. Yóbbu leen planète Mars. Ndekete ñii yoruñu sax saretu mbaam. Xam nga loolu moo doy waar. Léegi bu ñuy bëgg nekk si économie Sénégal tey, amul benn doomu Sénégal boo xamante ni tey booy waxal yàlla te yàlla rek a tax te bokkoo ci ñoom te xeexoo woon pour sa intérêt crypto personnel te ragaloo ngay wax li ngay wax, nga wax ko te yàlla rek a tax, xam nga ni Sénégal gii fi mu jëm du jàmm. Parce que jàmm nag, wax dëgg yàlla, dañ naan ku yorul yoroo amoo jàmm. Te lii fi mu jëm, ku dem ba yow koo xam ni sax da nga naan góorgóorlu. Man par exemple, man sama business, man li may jaay, man chaque jour lu mu deedee man danaa sama wéef man 50 000 francs. 3000 yu dajaloo mënu ma ko dajale. Dama bëgg comprendre li may expliquer. Man damay jaay, man damay jaay, man maa xam man si man maa koy dund man. Man xostu man laa, maa ngi ñoom a yem. Man damay la man li may jaay, man danaa sama wéef daana am 50 000 francs, 50 de 60 000 francs par jour. Man léegi 3000 yu mat mënu ma ko dajale. Su ma joxee dépense dese ay 6 000, 8 000, c'est-à-dire man yooyu la problème yooyu la am. Léegi maintenant man te loolu dafa doy kon exemple. Du ma fi nekk te di tourner di dem si keneen di expliquer.
Ku ci nekk sa bopp mën nga jël exemple ci yow.
Sa bopp dalaa doy nattukaay, sa bopp dalaa doy nattukaay.
Doy na la misaal.
Dafa doy misaal, ku nekk sa bopp dalaa doy misaal quoi.
Très bien.
Waaw, léegi nag yow su fekkee ni da ngay mën a ñëw gis loolu, nga croiser les bras, nga noppi, après nga xool, parce que ñenn ñi gàcce la ñuy bañ. Xam nga Sénégalais ndeysaan dafa bëgg sac ak sutura. Xam nga da ngay gis jigéen sëy si ci kër sax, yaayam di ñëw di ko indil ceeb, di ko indil kii, di ko wax noppi. Sa Sénégal moo bëgg sac, bëgg sutura.
Ndeysaan, oui.
Mais ñoom depuis début bi xam nañ ni ñii fi ñu jëm baaxul. Parce que ils n'ont pas les moyens, amuñu xam-xam bi, amuñu, parce que loolu day feeñ à chaque fois. Te man bi mu commencé feeñ rek, man yàlla dimbal na ma, def naa arrêté wax ko Sénégalais yi ne leen ñii fii lañ jëm.
Absolument.
Donc nag message bi nekk na lu metti woon trop, parce que Sénégalais yi, xam nga, bu ñëwee ne la diw dee na, dëgg la quoi, mais dafa metti nag, da nga mbëkk mi wóoy, mais après dee na quoi.
Dee na, c'est vrai.
En réalité loolu moo ñu dal ci Pastef. Pastef ay mort-nés lañ politiquement ñii, c'est-à-dire en réalité on doit faire naka la ñuy def ñun ba gérer leen, ba waxtaan ak ñoom ci jàmm, ñu waxtaan ndànk, génne leen ndànk palais bi ci jàmm, ñu dem ndànk, ñu organiser élection ci jàmm, ñu xoolaat ku ñuy jox Sénégal mën koo gouverner.
Quand même. Ah, réew mi toll na foofu.
Mais yéen kon gis nga man à chaque fois damay am longo dama ci Sénégalais yi te xool.
Waaw.
Barki yàlla nañ dem.
Karim, merci beaucoup. Maman, dañ lay joxaat ñu dem publicité certainement.
Voilà Mohamed, merci beaucoup. Heure bi bu jotee dañuy dem seeti partenaires yi, bu ko defee ñu ñëwaat ci deuxième partie Ndoumbelane. C'est tout de suite.
Seen émission.
Grand Plateau, émission numéro 1 si koor gi fii ci Sen TV, télévision leader, ànd ak sunu ay partenaires Orange.
Ci weer wu sell mi, Orange da leen di gunge ci lu yéwén. Dox daje ci suñu page pour découvrir nos offres généreuses et nos actions solidaires. Koorum jàmm ak Orange.
Canal Plus.
Ak bouquet Canal Plus yii, dunu leen koor gu sell ak chaîne yi gën. Bu leen dara rëcc ci chaîne religieuse yu mel ni Touba TV, Al Mouridiya. Sukkaru koor daal, Canal Plus rek moo ma si doy.
Soboa.
Ak Soboa, sa koor dafay gën a neex. Ton ramadan devient plus savoureux avec la Soboa. Ramadan Moubarak.
Yassir, application bi lay yombalal say courses supermarché, sa lekk ak say déplacement si njëg bu yomb. Ak Ecobank, la banque panafricaine.
Waaw, ak Express Cash dangay générer sa code, yónnee ko ku la neex ngir mu mën a def retrait ci Gab Ecobank wala Point Express. Service disponible sur l'application Ecobank mobile.
Bridel ànd ak vitamine ak calcium bu bëri, meew mi ñëpp taamu, meew mi gën a neex. Ak bijouterie La Solution bi taaral jigéen ñi. Bijouterie La Solution, une femme, une boîte en or. Ak Ndindi Kër Galas bi leen indil tissu sañse yi, tissu original yi, tissu de luxe. Sen TV ak i partenaire am ñoo leen di wax Ramadan Mubarak.
Lii ko gën a gaaw, jot sa code léegi, daal di retirer sa cash te dem dugg marché. Express Cash moo efficace de. Service disponible sur l'application Ecobank mobile. Waaw, ak Express Cash dangay générer sa code, yónnee ko ku la neex ngir mu mën a def retrait ci Gab Ecobank wala Point Express. Service disponible sur l'application Ecobank mobile. Mën nga jëlee xaalis ci sa compte Ecobank, transféré ko ci bépp compte Wave wala Orange Money. Li neexul. Service disponible sur l'application Ecobank mobile.
Ak bouquet Canal Plus yii, dunu leen koor gu sell ak chaîne yi gën. Bu leen dara rëcc ci chaîne religieuse yu mel ni Touba TV, Al Mouridiya, Mourchid TV, Asfiyahi, Lamp Fall ak Malikia TV. Chaîne sénégalaise religieuse yi dañoo xew ci biir weeru koor gi. Rax ci dolli, ñu ngi ci bouquet Canal Plus yi. Dem leen léegi gaaw abonné wu wala réabonné wu ji ngir dund mbégte seetaan programme yi gën a neex ci télé. Sukkaru koor daal, Canal Plus rek moo ma ci doy.
Durant ce mois béni, Orange vous accompagne avec encore plus de générosité. Saa yoo leen jëndee seen Illimix wala seen passe internet li ko dalee 500 jëm kaw, di nga mën a bokk ci junniy client yi Orange di baaxee Illimix mois bu 4500 francs CFA wala passe internet mois bu 5 giga bés bu ne. Ankay 1000 gagnants bés bu ne. Ngir bokk ci, dox daje ci seen application Maxit ngir jënd seen Illimix ak seen passe ngir bànneexu ci. Koorum jàmm ak Orange.
Ak Soboa, sa koor dafay gën a neex. Ramadan Moubarak. Ton ramadan devient plus savoureux avec la Soboa. Ramadan Moubarak.
Ngir say ndugg yu sew wala ravitaillement, jaratul ngeen di déplacé wu. Sa supermarché mi ngi si sa application Yassir. Da ngay toog fi nga toog, commande lépp loo soxla, ñu livré la ko ci lu gaaw. Te itam si diiru weeru koor gi yépp, livraison bi doo leen ci fay dara ci supermarché bi. Waa li neexul te yemul foofu de. Mën nga commandé tamit ci lu ëpp 500 restaurant, lépp ci application Yassir bi ak livraison bu gaaw a gaaw. Téléchargel gaaw application Yassir. Yassir, la vie en plus facile.
Neex na. Lan moo nekk ci biir?
Vitamine ak calcium bu bari ngir sa yax dëgër, nga am doole.
Comme papa.
Waaw, mais nag yaay musa nekk sama petit trésor.
Bridel vous souhaite un Ramadan Moubarak. Offrez à votre famille un khëdd idéal et un ndogu royal pour le plus vertueux des partages.
Sëñ Fallu mooy mbégub murit yi lu wéram.
Sénégal ku ne dégg na ñu naan Chez Galas. Ah, kookan la ñu ne Mariane Mendy di Baye Fallou sëñ Jili mu sëñ Fallou. Ah, dama ni Baye Fall baa ngoog, dama ni mës ngeen a dégg loolu. Mariane Mendy ñëpp xam kook sëñ Jili mu sëñ Fallou. Ah, dama ni kookan la ñu ne borom bazin yu baax yi. Kookan la ñu ne moo représenté fii ci Sénégal bazin Victoire. Waaw, bazin Getzner di ko topp, li muy indi ci Getzner amul fenn ci Sénégal. Getzner imprimé moo ko fi njëkk a dugal ci réew mi. Brodé Autriche place am nga koy fekk. Brodé Pircher place am nga koy fekk. HKG place am nga koy fekk. Brodé Bangkok, soie yi nag lu leen réer ci soie ci àdduna bi fekk ko ci place am. Velours naka noonu, voile suisse, chaussure, dàll yeeg pochette yi, cuub yu baax yi nag, parfum de classe yi. Ma ne yéen lii xeeñ nii lu mu doon? Ma ne lii xeeñ nii lu mu doon? Waa Mariane Mendy, lii cuuraay lay xeeñ ni. Ah Mariane, ah Mariane, ah Mariane, ah Mariane, cuuraay li ëpp na de. Waa Mariane, ndax am nga bazin Veba? Mu ne bazin Veba fii la fekk baax. Bazin Veba couleur laa la wax nii de, couleur yi jigéen ñiy wut yépp ci bazin Veba mi ngi fii ci Sicap Karack numéro 10 ci wetu Juma Karak bi. Wala nga woo Mariane Mendy ci 33 824 80 24, 33 824 80 24, wala 77 798 0003, wala 77 122 00 00. Foofan la ñu ne boutique Ndindi Kër Galas chez Mariane Mendy di Baye Fallou sëñ Jili mu sëñ Fallou. Yi voile suisse mu indi kenn mësu koo gis.
Abdoulaye Fallou.